Léegi Oustaz, reprendre lettre bi ci kaw fi bismillahi rahmaani rahim. Technicien bi, mun nga wàccee écran bi, mun nga wàccee bopp lettre bi, incha Allah. Wala yubarik fiik. Waaw, léegi technicien bi mun nañu wàcceel bopp lettre bi, incha Allah, comme ça ñu reprendre waat ko, ndax am na ñoo xam ne dañuy capture image bi parce que dañ koy bëgg a jëriñoo. Bismillah, vidéo bi.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. من عبد الله تعالى موحد والمصلي وسلم على سيدنا محمد وعبده إلى أمير الأمراء وحاكم الحكماء الرؤساء، تحية وإكرام وإجلال وإحترام. موجبه أني رأيت برواتك الكريمة ضحى يوم الخميس 16 صفر، صفر الخير. فرحت جدا بدعوة إياي لما بلغ كلام الوشاة ولم تسق إلا بمساءلتي عما وقع. فخرجت من داري مع المساء، فلما سرت أميالا أدركني في بدني ضعف لا أكاد أصفه ولا أقدر معه على مشي ولا على ركوب. Mu ne kon mi ngi lettre bi mu jóge ci doomu Yàlla bi xam ne mooy ki koy sellal, koy jaamu Yàlla bi nga xam ne moo koy kennal, di julli ci sang bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaamam ak yonentam, di ko jëmale ci buuru buur yi, ci njiitu njiit yi, ci juge juge yi, ci xam ne mooy amiru Amir yi. Mu ne lii di ab nuyoo, di ab màggal, di ab respect boo xam ne li ko waral, mu ne ba ma gisee li nga xam ne moo bawoo ci yow, te ma jot saw yónnee ci njollooru bisub alxamis bu tombeek 16 fan ci weeru safar, mu ne kontaan naa ci torop ci woo gi nga ma woo, ndaxte ba nga jotee waxu nga xam ne ñooy rambaajkat yi ci gëmoo leen nga la may laaj, mooy basé woo ci ñoom la ñu wax, mais da ngaa yónnee ngir laaj ma li xew. Mu ne ma génn sama kër, mu ne ci ngoon gi di dox ay mètre. Mu ne ba ma doxee ay mètre, ma yëg sama yaram ak faiblesse goo xam ne mënuma ko sax décrire, mënuma woon dox ak li ma doon yëg sama yaram, mënuma woon dox, mënuma woon yëg ci dara. Mu ne fa taxayyartu fi amri gaayat taxayyur. Booba nag ma am njàkkare gu mag a mag ci sama bopp. Mu ne ndax loolu li ko waral mooy ba ma génnee, ba ma jógee fële nga xam ne mooy Gabon, ma dugg ci suuf si ba tey, damaa gis sama yaram changement bu mag a mag a mag a mag, ndax foofu la ma fa toog yëpp juróom-ñaari at yi, da ngay gis ne daaw ma génn ci benn kër, fenn rek laa doon toog. Ba ma ñëwee fii nag ak changement climatique bi, mu daal di may yëgloo ci sama yaram ci loo xam ne mënuma ko bokk, ma yëg ci sama yaram loo xam ne sax mënuma ko décrire. Mu te moo tax ba ma jógee Ndar di ñëw fa nga xam ne mooy sama, di jëm sama kër, dox naa lu mat, wala bokk distance bi parcourir naa lu mat, wala bokk duré na ñaari weer. Ndax saa yi moo doxoon ay jéego rek, da ngay gis ne dama doon yëg faiblesse bu rëy sama yaram boo xam du ma permettre ma mën a continuer. Moo tax toog naa ñaari.
Technicien, mun nga aj ci image bi, incha Allah. Aywa.
Naam. Mu leen koy xamal lii rëy na ko, mu ne ko léegi nag ba ma amee ne mënu moon, kon mooy ginnaaw mu génnee ni mënutoon a dox dem wala mënutoon yéeg ndax feebar, mu ne yónni naa la sama ñaari ndaw, mooy Anta Sele ak nga xam ne moom mooy Mbacke Bousso, ñi nga xam ne ñoom ñooy may représenté. Lépp lu jóge ci yow ñëw ci ñoom, lépp loo waxanteeg ñoom, lépp loo jëflanteeg ñoom, daa mel ni mën nga ko jëflanteel, lépp loo fasante ñoom mën nga ko fasanteel. Te saa yi nag bu sama yaram yi daal di féexee, ba daal di ñëw daal lay seet si, incha Allah. Mu ne ko waaye nag fekkee ne amoo beneen aajo lu dul ci man rek, man jamono ji man rek ma gis, waaw, su boobaa nag dina may ma rek jamono ji nga diir bi nga xam ne dina permettre ma mën a parcourir distance boobu pour daal di ñëw, donte sax loolu mën day yóbbee ci ma di daal di may agagal. Mu ne ko ba nga jotee, wa amma ma yablugu anni min alwushah alladina yatlubuna addunya binnamima wal iftira fa laysa bi xaqin wallah. Mu ne ko kantaan bi nga jot te mu jógee ci nga xam ne ñooy rambaajkat yi nga xam ne ñoom àdduna moo leen tax a jóg, te àdduna li ñu koy wutee mooy rambaaj ak i nar ak i sos. Mu ne fa laysa bi xaqin wallah. Mu ne maa ngi waat Yàlla na loolu dëgg, maa ngi waat ayyuhal amir, yow amir bi, maa ngi waat ne loolu dëgg. Wa laallaka taarifu dalika fi wujuhi. Mu ne ko ndax yow dama jàpp ne loolu sax yow xam nga ko seeni feeñ na ci seeni kanam.
Li anna lil muluki uqulan yumayizuuna biha al muhiq min al mubtil. Mu ne ndax buur yi ñoo am nañ xel goo xam ne dañuy mën a xàmmee, ràññee kii wax dëgg ak kii nar. Mu ne fa wallahi laqad kuntu awaddu an yusaa'idani badani xatta asila ilaykum. Mu ne wallahi maa ngi waat ne doon naa bëgg sama yaram may ma ko, dimbali ma ba ma mën a egg ci, ba ma mën a egg si, mën a egg si yow.
Teg seen indi des ci lettre bi. Naam, mën nga yéegal li des ci lettre, voilà, toyib.
Mu ne dafa am nag numéro yi ñu koy nëbb. Mu ne doon naa ñaan Yàlla sama yaram may ma ko mën ma egg, ba ma mën a egg ci yow. Wàccee leen, soo ko wàccee, wàccee tuuti, parce que dafa am lu ko nëbb, mooy ñaari benn tëb. Ala kulli haal, mu ne ñaan kon doon na, mi ngi waat ne doon na bëgg yaramam may ko ba mën a egsi ci moom, ba mën a leeral moom ni mu deñee ba set wecc ci nar yi nga xam ne ñooñu ndar nañ ko.
Qabla al ajal
Mu daal ne mu tàmbalee.
Qabla al ajal alladi
Mu ne li nga xam naam, mu daal ne nag li nga xam ne moo tax dafa benn côté dafa nëbbu tey. Mu ne li nga xam ne moom la ñu wax ñoom ci seeni wax, dañ maa yónnee ab ndaw wala dañ maa yónnee ab ndaw pour ma jëlaat koy wuyu, ma bañ ne du ko wuyu, du ma ko wuyu. Mu ne ba tey jii nii law doon wax man gisuma ko. Mu ne su la neexee laaj ko. Mu ne ko fa kayfa afalu hada ma anni rawaytu an ashyaaxihim an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al ahadith waade. Mu xam ne kon loolu ñoon di wax noonu naan dañ koo woo mu bañ, di ko naral, mel ni dafay am lu muy bañal nguur yi. Mu ne loolu nan laa ko mën a defee fekk ne man maa ngi riwaaye na jële ci samay cheikh, ñu jële seeni cheikh. Mu ne mu jëlee ci lan lañ jëlee ci ñoom? Mu ne al ahadith al waarida fi wujubi taati sultaan wa xurmatu muxaalafati, mooy xadis yi nga xam ne dañoo waral topp li nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy njiit, mooy buur, ak xaraam gi mu xaraam wuteeg moom. Mu ne fala uxaalifa amiran fi mamlakatihi abadan aw sultaanan fi sultatihi ma dumtu aaqilan.
Allahu akbar, allahu akbar. Lettre bi daw na yaram trop, wér na fii.
Mu ne amma yaa xaan fa huwa alladi arsala ilayya yad'uuni ilayhi wasala ilayya rasuluhu qurba gurubi shamsi fa qultu lahu isbir ila subh. Mu ne diw moom kooku moomu yónnee woon ab ndaw. Mu ne ndaw ba mu ñëwee mi ngi doon ñëw ba mu ñëwee ndaw bi mi nga fekk li nga xam ne mooy jant bi di waaj a sox. Fa qultu lahu isbir ila subh. Mu ne ci la ko waxee muñal ba suba, ba suba ga daal di jot. Fa karrara ilayya risalahu wa qaala lahum la budda min qiyaami fi lxiin fa qumtu ilayhi wasaltu fi jawfi llayl. Waaye mu insisté ne faw nga ñëw, ñoo ko faw nga ñëw ci guddi gi. Mu ne kenn moomu yónne woon mooy diw moom ne mooy représentant foofu, moomu yónne woon ndaw ba mu ñëwee guddi dafa jotoon, ma ne ko bàyyi ba suba, ñu insisté ne foog ma ñëw. Mu ne moo jug ci guddi gi noonu daal di dem, fa laa ñëw ci xaaju guddi gi laa fa egg. Hada ma kaan. Nga gis ne kon moom dafa gis ne ñooñu ay buur lañ ñoo xam ne dafa leen a war a topp ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. La shakk ne yonente sallam ahadis yi muy junj fii nii, li mu ko wax mooy njiitu jullit ñi, pas ab tubaab boo xam ne dafa jógee, ab yéefar bu jógee ci dëkkam ñëw daal lay noot. Lii benn la rek ci lettre yi nga xam ne bindante ko ñoom. Ñu gën a am a jot yeneen bis di leen jéem a jëndewaat li nga xam moom la ñu am nañ ci jotoon a jot yenn wasaaya al xidmiya, taxaw ci ak lettre yoo xam ne ñëw na tamit ci Paul Marty, ay nga xam ne la nekkoon ci diggante bi nekkul woon bañ wala dem di ko joxoñ, di ko jobbar, di comme ni ñuy waxee, di ko joxoñ baaraam naan ko wala axat, naan ko waxoo dëgg, kii moom dëkk bi mooy borom bu loolu yëpp amu ci woon. Li ci amoon mooy defal lii, ma def lii, lay woo bu wuyu, bu sul ay nit ñëwee di la wax, xamal ne lañu wax du dëgg, ñoom ñooy may jaxase. Te ñoom ñi wax loolu sax lañ koy wax mooy dañ koo jaxase tubaab bi. Mooy ku ñu jaxase tubaab bi mooy defoo dara, mooy dañ ko sosal.
Daa ne daa am ay arme, dafa nangam, day bañ nangam, day bañ nangam. Tubaab bi daal di koy jël, daal di koy jël yóbbu. Ku ñu sosal nag ak ku def bokkut. Kon moom lañ ko doon waxal def ko, te lii moo nekkoon réalité diggante moom ak tubaab bi. Amul leneen. Mos naa fi laaj ay laajte ne wax leen ma rek benn mbir boo xam ne tubaab bi def nañ ko, mu daal di taxaw daal di bañ. Nan la ko indi ci seeni téere? Benn mbir ñu ne li tubaab bi ko digal, mu bañ na du ko def, wala lii nii def na ko ngir empêcher tubaab bi benn projet bu ñu amoon li nga xam ne moom mooy Sénégal. Xatta juma jooj ñuy wax, bañ koy defar jamonoy xalifa bi jiitu taawam ba, ci ndigalu tubaab bi lañ ko amee. Léegi nag, su fekkee nit ñi xamuñu histoire wala ñu jël histoire di ko falsifier, histoire mën nañ ko contre, mën nga ko contredire. Histoire, c'est pas nekkul benn téere boo xam ne falal ayni war ras, lu historien wax rek nga ne lii la. Déedéet, da ngay gëstu, xool archive yi, xool li ñu indi. Des fois gis ay yoo xam ne c'est incohérent, des fois gis yoo xam ne c'est cohérent. Nga gis ku nekk nit mu nekk controverse. Controverse lu ñu jàngale la ci faculté yi, mooy nan lañuy controversé, def la version histoire. Waaye nag ñëw nag ne jël histoire loo xam ne histoire sax amul benn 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 rigueur historique, nga ñëw def koy nar, tasaare ko ci nit ñi ba ñu gëm ko. Léegi nga ne nag loolu kenn du ko fi, kenn du waxee lu wuteeg loolu. Ku fi waxee ñu daal la danañ tukkal li ñuy tukkal li nga xam ne moom mooy àdduna. Li ab exemple la ci relation bi mu dëkkoon ak kon nga xam ne mooy aw dëkk bu nit ñëw di noot ñett nit ñi moo am ci Sénégal. Nii lañ séparé woon: ñi nga xam ne dañoo collaborer ànd ak tubaab yi di def di dindi, ñi nga xam ne dañoo résister, jël seen arme résister. Ñi résister nag am na ñuy résister arme, am ñuy résister pacifiquement. Ñi résister pacifiquement mooy kiy def ay actions yoo xam ne c'est action pacifique. Dañuy jox exemple ci résistance pacifique, Gandhi la ñuy tudd, mooy ki la bëgg noot ne dañuy defar tey usine, nga ne duma ñoo bañ. Dañuy war a liggéey tey, duñu liggéey, duñu xeex, mais kenn du liggéey, dañuy grève de faim, war nañu defar raay bi, kenn du ñëw jàpp ci. Loolu mooy résistance pacifique. Waaye kii résister pacifiquement du fekk tubaab bi defar raay bi mu yónnee taalibeem ñu koy defar, du fekk tubaab bi di xeex xeexam mu yónnee taalibeem pour ñu xeex, du ba fekk tubaab bi soxla xaalis mu yëkkati 100 000 daal leen di jox. Loolu mënut a tudd résistance passive. Suñ ko mënee tuddee résistance, résistance passive lañ ko tuddee. Moo tax Paul Martin mu ngi ko tuddee la résistance passive. Kon kooku soo ñëwee bëgg a gëm ne nit ñi ne moo libéré nit ñi, moom moo tax nit ñi tey suñu gëmee Yàlla Sénégal, moom moo tax moo fi jëlee tubaab bi. La chaque ne ay wax la yoo xam ne naat la yu jeex. Dama leen laaj à chaque fois ba ban at la faatu ak ban at la fi tubaab bi jóge. Nga xool distance boobu noonu, ban at la faatu ak ban at la fi tubaab bi jóge. War moo fi jëlee tubaab bi, faatu na ay at, tubaab bi doog a am indépendance. Suñu bëggoon a gëm ne moo fi jëlee tubaab bi, dal lay ndax.